Abdoulaye Ba, étudiant bi dañu ko daal di faat ci université Cheikh Anta Diop, gannaaw bi nga xamante ni daal waaye takk der yi dugg nañ fa, malmené ko, torturé ko, ñu daal di koy yóbbu ca l'hôpital, mu daal di ñàkk bakkanam moom moomu le. Am itam ko nga xam ni ginnaaw bi mu wàccee ca kaw étage boobu, quatrième étage, foofee la daal di daanu, moom daal di damm. Ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi nag di waaye takk der yi mujj nañu daal di génn campus bi. Waaye nag université bi daal nañu ko daal di tëj ginnaaw bi nga xamante ni xew-xew yi daal dina xew. Étudiants yi ñoom ña ngay jël seen ay bagages di dellu ci seeni këri njaboot ngir rek dañu daal di tëj université bi ràpp. Université Assane Seck bu Ziguinchor moom itam ma ngay tàkk jëppet foofe, étudiants yi ña ngay janoo ak waay takk der ya. Mboolem lycée yi ci Sénégal yëpp itam xëyee ñoom ci mbedd yi ngir ñaxtu jàppal tànk étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci université Cheikh Anta Diop te ñu faat seen mbokk mi di Abdoulaye Ba. Ñenn ci kuje gi génn di ñaawlu lu ni mel ci boobu jamono. Gouvernement bi ñoom ay jëwriñ yi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu gu ni mel, rawatina ministre de l'Intérieur, ñoom itam ñu daal di woo waaye taskatu xabaar yi ngir daal di janoo ak ñoom. Ana lan moo fay tukkee? Daañu leen ko indil bu ngeen ñu bàyyi xel ci suñuy xabaar.